Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaa'iban wala musafila. Nasartani fa innaka nasiru ma'a taibi innaka albasir. Summa salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasim. Lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salaatan wa hababil hasana. Yaa rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayaati wa ujuri kasiri. Axfa liya sikral hakim allahu xablu wa laa ilaha illa allahu. Sikrul ilahi lil xulubi xóoto isin tafaafa annaha tamoto. Xul yaa ahlal kitaab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa na'buda illa Allah wala nusriku bihi shay'an. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kilifa yi ñuy dégg ak bokki jullit yépp ak bokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe di taalibe kilifa yi yépp di ay sang ci yoonu murit, maa ngi leen di nuyu di leen siyaara. Seen taalibe Moustapha Seck Baye Fall mu Sëñ Amdi Xadi Fall. Di jégglu nag ci kàddu yi ma bëgg a yëkkati, waaye ginnaaw dañoo féete ci soññeel waaru Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina wi. Su waaru ngërëm jóge ci ndigalu borom Touba ñëw kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu rekk a tax may feddali ndigalul soññe ci ñi ma war a soññ nag. Ndax sëñ Amdi Xadi Fall mu Sëriñ Asan Fall day wax ni ndigal dafa wuute ak coobare. Kon bu Cheikh Momadou Muntaqa yëkkatee baatu ndigal muy sikrullaahi te muy ciru Maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Momadou Muntaqa mi nga xam te ni mooy Seydi Saddaat xalifa généralu murit, jël ndigal li teg ko ci loxo sëñ Amdi Fall, Cheikh Modou Moustapha Fall mu Cheikh Modou Fall Mbend, xalifa généralu Baye Fall. Muy laa ilaha illallah, te laa ilaha illallah di taawu ndigali lislaam yépp nag, ndax laata lim ndigal a wàcc, ndigal loolu yi moo jëkk a wàcc ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy aaya bii ma wax léegi: qul yaa ahlal kitaab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum allaa na'buda illallah wa laa nushrika bihi shay'an. La mu digle woon ci yooyu jamono daal na ñëpp maas di wax laa ilaha illallah, ku ko wax di jullit, ku ko nangul wax di yéefar. Ginnaaw si nag la farata yi des yépp wàccaat ci ginnaaw topp ci. Kon Cheikh Mamadou Muntaqa bëgg gi mu bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina di yeesal cëram boobu bii di ko biral ñépp, yal na Yàlla gën a yeesal mbiram ci barkeb laa ilaha illallah, ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, ci barkeb borom Tuubaa mi mu doon, barkeb Cheikh Mamadou Bachir. Kon bis ba dañu koy waajal, ni ma dégg léegi sëñ Bassirou Niass wax ko, lu am solo la, mat naa bàyyi xel, ndax dafa dëppook jamonoy nawet. Te nga xam ni niñ koy waajale mooy suñu doon nekk ci sikkar si ba taw bi xitti, lu taw bi bari bari na suñu kàddu gën a jóg, waaye bu mu gën a suufe. Waaye loolu nag amal na fi de.
Ndax kii ñu koy defal muy maam Cheikh Ibrahima Fall ci kanamam la amee wan, ci jamonoom la amee wan, mu def ca nam ca defal, wax ca nam ca waxan, te dafa diir siwaat, te loolaat aw tamxarit la wan, te lii aw tamxarit la, dafa diiru siwaat. Tamxarit bi maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina mujj fekk gébb Faal muy jamonoy nawet nii, dara du asar, ñu yëkkati baatub laa ilaha illallah bi, taw bi sóob, ndox mu bari, dongo yi dow, fekk am na benn néeg bu nekk péncum gébb, néeg bu amul ay per, loolu moo tudd ab yéen ci wolof, ñu dow dugg ci yéen ba dakkal sikkar si. Saa am si dafa diggatul sikkar si, mu daal di woo sang bu tedd ba sëñ Yaaram Mbay, di jarbaatam, di taalibeem, di murid saadix, ne ko Yaaram, mu ne ko fa am, mu ne ko turu Yàlla yu mu doon dégg lu tax déggatuma ko? Sëñ Yaaram ne ko ma laaj ko fere yi, daal di dow ñëw ci yéen bi ñu ne ni leen saa maam Cheikh Ibrahima Fall ne na turu Yàlla yu mu doon dégg lu tax déggatu ko? Ñu ne ko taw bee tax. Mu dem wax ko saa maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ne ko Yaaram, mu ne ko fa, mu ko jële ma si toogu bi, mu jële ko toogu bi, mu ñëw ba ci digg pénc ma fa dongo yi taxaw di sikkar, mu teg fa toogu ba saa maam Cheikh Fall ne diing toog, taw bi sotti ci kawam xiteet xiteet, mu ne woon ma fere yi, sëñ Yaaram ni fere yi seen maam Cheikh Fall toog ne, ñu dal dow ñu fekk ko fi mu nekk, ñu groupe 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 groupe, ñu ni nërëm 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 nërëm, mu ne xee doom, dama doon dégg turu Yàlla yi ba yàgg déggatuma ko. Ma ne lu tax déggatuma turu Yàlla yi? Ñu ne ko taw bee lan doon seelu. Mu ni xee bañ a xëm bañ a tooy, bañ a xëm bañ a tooy, daal ne doom bu leen bañ a tooy, ndax yowmal xiyaamati dara mënu leen a tax a xëm ca jaanama, kon nag doom bu leen bañ a tooy. Kon loolee ca tamxarit la aman, saa am sa faa doon ko deflu, lii amaat ca tamxarit, Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké di ko deflu ngir jëm Cheikh Fall, teg ko ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall, mu dina ko defloowaat. Kon mat naa waajal. Ni ma dégg itam sëñ Daam Sooda wax ko, moom mi yor kàddu sëriñ bi, ñun dañuy dongo yu soññi sunu moromi dongo yi nu nekkal rek, sunu ñu nattangool te war a wax ak ñoom rek lañuy soññ, ndax fa sàkkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin, kon fa sàkkir. Li sëñ Daam Sooda wax ni nañ ko waajal it nag ci ay ñam ak fu ko waay mën a jëli nag, du Njaareem dong, murid yi nekk Njaareem ak jullit yaa bàyyi fa ak ku ma ci mën a doon ak fu ko waay mën a togge, doonte kon danga koy togg te ko ci avion mu teel a ñëw na ñëw ci ñam, ci ay ñam yu sell ak ay naan yu sell ak ay furu yu sell. Sikkarkat yi ak gani, gan ña fa ñëw di gani borom Touba, waaye di gani maam si Ibrahima Fall, ba ñu tumuraanke dara, lu mat a waajal na ko ñëpp bàyyi xel. Kon bis baa ngoog, noonu ko waajal. Man de fii ma nekk nii, wax dëgg Yàlla, ci États-Unis d'Amérique, nekk ci dëkk bu ñuy wax Cincinnati, ay bokki taalibe ne fi ak ay Baay Faal. Ñoom tam lii seen pos-pos mooy fas yéene ànd ak njabootu maam si Ibrahima Fall bis ba ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha, li mu ko digle, ànd ak ndigalul Sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbend, da xalifa généralu Baay Faal. Bis ba nag, barab ba nuy dem barab bu sell la, mooy ab Boqatul Mubaarak. Te ko baax ke noon na barab bii fépp suuf bu ci nekk darajay kaamil alquran la yor. Ku fa dem na nga fa yóbbu ak sell, na nga fa yóbbu ab yar, na nga fa yóbbu ay teggin. Ndax day ñëpp dellu ci la Sëñ Fallu Mbàkke waxan ni Sénégal gépp ci Touba la bokk. Yéen ñi bokk borom Touba, dëkk ak moom fii ci Touba nag, yéen ak borom Touba yéen a bokk benn néeg. Sëriñ Fallu nee na ku bokk borom Touba benn néeg nag, loo am ci yar ak ay teggin war nga koo dolli. Kon nag fa nu jëm ca Njaaréem, foofa borom Touba 15 at la fa def.
Jaamu fa Yàlla jaamu wen wu kenn musta jaamu Yàlla, liggéey fa Muhammad Rasul sallallahu alayhi wasallam liggéeyin wu kenn musta liggéey la yonente bi. Kon buñ la fa woo dinu liggéeyloo ci baatub laa ilaaha illallaah, ko fay dem na nga fa yóbbu pos-pos bu dëgër, na nga fa yóbbu ak sell, na nga fa yóbbu ab yar, na nga fa yóbbu ay teggin. Kon ndigal laa ngoog, njariñ laa ngoog, bu ndigal jógee njariñ jóg na. Kon ay ca mooy sëñ Amdi Xadi Faal nag la ma waxan rek moom lay fàttaliwaat, dana yoon wii ña ko doon xàll xàll nañ ko ba noppi, mais jaar ci jàll dong moo nu ci dese. Sëñ Amdi Xadi Faalum Sërif Asan Faalum maam si Ibrahima Faal nee na yoon wi xàll nañ ko ci ñetti ponk. Nee na yoon wi jub na xoj ndax mooy siraatal mustaqim. Nee yoon wi leer na nañ ndax mooy xaqiiqatu munawwara. Nee na yoon wi sës na rëkk ca Yàlla wasal xàqan lil jalaal. Sëñ Amdi Xadi Faal nee na, mu Sërif Asan Faal nee na ku riir dangaa jàdd, ku yëggul dangaa sóobu te doxoo. Kon nan tegu ci yoon lool te bañ a jàdd, te sóobu tey dox, tey ñaan ci barkeb Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan ci barkeb si am dim Cheikh Modou Fall Mbend ak barkeb sunu wasila boobu wax wali la li Cheikh Abdou Karim Mbàkke daan ñaan, yal nañ nu ko defal ci ndigal lii ak yeneen ndigal ila yawmul qiyaamati. Cheikh Abdou Karim daan wax naan yal na nu Yàlla defal istixaama ak xusnul xitaam. Istixaama mooy sax ci jub, xusnul xitaam mooy mujj ko rafet. Ci barkeb sëriñ bi, barkeb sikrullahi, ci barkeb nooru daarayni, riddan wa rahmatan min Allahi albadi xayri min dunya wa ma fiha jami. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari min hayati wujur kasari amin.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.